ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu waat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bii làmbal wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bii mooy parking Albourakh, c'est si le grand promoteur muy Petit Production, borom Ngoy Alioune Sylla. War a waxtaan ak moom. Ku ne xam ne nag saison bi dañuy gis mu def lu am solo, def ñaari sorties yi nga xamante ne bi ci lutte simple, mu teg première mise 10 millions, deuxième journée mu tegaat li nga xam ne mooy 15 millions. Depuis nag ñaari journée jàll ba léegi gisuñu Petit taxawal combat, gisuñu Petit lu dul mu nekk ci avion yi di yéeg ko wàcc, xamuñu ne ci lu mu nekk ak lu muy wàcc déwén. Tey nag ñu xool ci ko, war a xool, war a xam ci lan la nekk ak lu muy préparé. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Mais balaa may dem, bu leen ko fàtte, Aliou, garabu kàttan yi maa koy jaay. Boo ci bëggee rek da ngay def 76 390 22 73, foo nekk rek ñu indi la comme ni nga ko bëggee. Petit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa lay fay. Ginnaaw ma sant ji sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu waa ETDR ñëpp, xam nga, di nuyu sa caméra bu baax, di nuyu mon ay mon frère Ba Alé Ndiaye bu baax, sama xarit, sama lépp, xam nga, di nuyu waa Ngale si la baax, waa Bambey, waa Medina, waa Ndakaaru daal, Sénégal gépp. Maa ngi nuyu waa diaspora bi tamit bu baax a baax, di nuyu sama xarit nekk Siin, di nuyu mon ami, mon frère Asnia, borom tabax cargo, di sama xarit, di sama waay. Saa bu mu jógee rek mu taxaw samay affaire quoi. Di nuyu waa Centenaire ñëpp quoi, xam nga, di nuyu ñëpp koo xam ne da ngay yokkal ma jaale, maa lay nuyu, parce que tey peut-être fi mu jógee ci làmb, commerçant yi am nañ ci part responsabilité tamit bu baax a baax quoi, parce que fa laa doore, fa laa defee lu bëree bëri. Sant naa Sénégal, ñaanal ñi ci hôpital, Yàlla suñu borom tegi leen seen nattu yi ne ak ñu ne ci prison, ñu gën si jàmm ak salaam, dul seen njaboot, parce que àdduna noonu la daal, ñu ñuy nekk ci lu neex, ñu nekk ci lu naqari.
Mais ku wax Petit wax sa diggante ak làmb, Petit Production, borom Ngoy Alioune Sylla. Mais Petit, nga ñëw daaw ñëw teg li nga xam ne mooy ñëw ci musée wu ci li nga xam ne mooy ci lutte simple bi. Lan moo la poussé ba nga ñëw ci lutte simple bi, bàyyi lutte avec frappe?
Waaw, loolu nag dama ciy nuyuwaale waa Petit Production bi quoi, ku ci mel ni Ngom bu Inter, xam nga, moom dina naa nuyu teg ko ci loxo mu partagé ma gars yi quoi. Ngom bu Inter, xam nga, di nuyu ñoom internet ñëpp. Xam nga ñun Thier ay jeunes la ñu nekk ci làmb rek di béy suñu waar, te bëgg a jël am làmb fu ñu ko jël, am fu ñu ko yóbbu quoi. Te loolu noonu pour ñu def ko dina difficile, mais dina métti, mais foog ñu jéem a xool benn pas bu mën a teg ñu teg. Gis nañ ne boobu tey ñëpp xam nañ ne Albourakh muy Baye Alé Ndiaye, sama xarit, sama lépp, mu ngi si bëre dóor, mu ngi si def waala, mu ngi si mën a def lépp loo xam ne bëre dóor la, teg na ko. Comme man su ma tegee bëre dóor peut-être amut sens quoi. Ma ne xaaral ma dem ci bëre simple, ji gën a jàppale séeréer si, jàppale ñi nga xam tamit ñoo bëgg simple, ma am fu ma leen fekk, am fu ma leen war a yóbbu. Te loolu du sama mun-mun daal, mais maa ngi ciy jéem a góorgóorlu pour réussir loolu noonu.
Li ma bëgg si simple ma réussir ko. Ci loolu daal laa ne di ci doon dox booba tey maa ngi woon ci quelque part, xam nga, après nag ci laa ne ci affaire quoi.
Ok, mais loolu jàll, lu musul am ci lutte simple muy 15 millions ci mise nga def ko. Biñ ci jógee nga pare rek laqatu nekk sa coin, nekk sa ruqu, nekk ci vol yi di yéeg ko wàcc. Lan la? Petit dafa perte ci journée boobu wala lan la?
Non, du question de perte sax, xam nga, affaire bi mu àdduna moom lépp loo gis, xam nga, bés la quoi. Bés nag bés lay doon rek, bu passé da nga war nekk si leneen quoi. Parce que moo ne benn affaire topp ko topp ko topp ko quoi, boo ko xamoo kañ la quoi. Te làmb tey peut-être suñu passion la, Yàlla suñu borom moo si natt, muy natt bu ne su ñun. Peut-être tey bu ñu ko defee tey amateur yi beeg ci Sénégal yi beeg si, bu ñu paree doon jël ci leneen nekk si yeneen passe. Parce que ñun ku ñu xam-xam ne ñun tamit ñu ngi ci beneen business yu bëree bëri quoi, xam la. Nekkul làmb rek mooy suñu liggéey, mooy suñu affaire quoi. Mais tey làmb dafa doon loo xam rek suñu deret la. Tey ñu juddu fekk suñu ay maam di ko def, suñu ay nijaay, ñeneen ñeneen di ko def. Ba loolu don boobu dugguñu, peut-être Yàlla su moom natooñu ko, ñu war ko def. Parce que li simple bi ñu ciy dugg très tard na, métti woon na, premier jour na nga ñëw mosoo teg làmb teg 10 millions, day méttee complication. Mais bi ñu ñëwee sant nañ si Yàlla suñu borom, bi ñu ñëwaatee gis nga ne indi nañ fi 15 millions. Te loolu doon projet boo xam ne teg nañ ko devant le CNG, wax leen ne mën nañoo yóbbu làmb tey boo 30 millions wala 50 millions. Te loolu gëm-gëm la, te man dama gëm ne lutte simple war naa ko dem ba 100 millions, parce que ñuy bëri tey ci bëri door, booy xool ay kase yéen yi ci lutte simple lañ gëne, te ñi ci gën a fort ñëpp ci lutte simple lañ jóge. Te lutte simple kon tey war nañ ko valoriser daal, gën ko jox àq ak yelleefam bi mu tollool, gën koo jàppale, gën koo dooleel. Te loolu daal ci la Petit Production nekk ak staff beeg ñi nga xam ñoo ma jàppale. Parce que tamit kenn ku ne rek mënoo, yow kese mënoo quoi. Am na ñu nekk si ginnaaw la dooleel ñoo xam ne gisoo leen te too leen tëg bët, doo leen wane ci caméra du gën feeñ, te bëgguñoo sax xam wax li ñu lay jàppale wala li ñu lay defal ci ay télé ak ay rajo quoi. Mais ñoo ngi lay dooleel, ñoo ngi lay jàppale, ñoo ngi lay jox ay conseil. Xam nga jàppale du question de affaire de moyen, du financement, du xaalis quoi. Mais ki lay conseil di la wax leen ak leen kooku moo la jàppale quoi. Maa ci nuyu ko ci mel ni Ousmane Ndour, ñoom Abou Ndour, ñëpp ñi nga xam ñoo may jàppale daal, ñii di ma ñaanal, ñii di ma taxaw ci yu bëree bëri. Parce que booy xool Petit Production saison bi jëm nii, am na yu bëri yoo xam ne moo ngi ko war def ci lu simple, lu bëree bëri moo war de innover ci lu simple incha allah. Te su ma ci duggee li nga xam ne lii nii lu ma la waxul la, to incha allah lu ma bëgg a def la.
Kon ñu ngi xaar saison prochaine li nga defoon ren nga def lu ko double.
Waaw, mën naa ko wàññi, mën naa ko yokk, parce que ay jeunes lan ñoo ngi ci affaire bi, ñoo ngi ci xool lan lañ si war a mën a def. Peut-être bu Sénégalais gisee ne affaire dafa war a yokk, war na ko mën a, bu gisee ne dafa war a wàññi ko, war na ko mën a wàññi. Parce que jamono fi mu toll foofu ngay toll quoi. Parce que affaire moom du jël loo xam ne da nga koy jël rek, da nga koy def ngir bëgg-bëgg, mais ngir amour quoi. Mais defoo ko ngir xaalis, parce que xam ne 15 millions nga bëgg koo jël teg ko si làmb di fay frais yooyu noonu pour nga gën a waat sa xaalis day métti. Kon tey loolu noonu suñ koy def foog ñu gis gars yi di si jàpp, di ci gën a jàpp quoi. Mais tamit teewul mënoo def 10 millions, mënoo def 5 millions, mënoo def 15 millions, mais ñu ngi daal ci vaar, mënoo def sax 20 millions. Ñu ngi daal toog di waxtaan ak staff bi pour gën ay dates yoo xam ne war nañu koo def.
Kon daal su ma la déggee, Petit daa bëgg a miser wu ci lutte simple bi, bàyyi ak Baye Ndiaye ci lutte avec frappe bi muy gérer.
Waaw, mais xam nga ne lamb nag benn promoteur fi am, bu ñu waxtaan dëgg lamb promoteur benn, mais non, dañuy waxtaan.
Benn promoteur
Yow ku tëgg ba tëgg mbëri jàmbur, ku tëgg ba tëgg, xam nga bàyyi li mu def ci lamb moom wax dëgg fa Yàlla Alburax li mu def, ah bàyyi Alé Ndiaye li mu def lan la léegi.
kan moo tëgg ba tëgg mbëru jàmbur? Bàyyi lu mu def?
Roi fi la dëkk parcelle, promoteur yi parcelle, yow exemple déglu waxtaan, waaw damay déglu non, mais xam nga ceer bu ñu waxee ci waxtaan ci dëgg-dëgg, waxtaan dëgg la laaj.
Roi Modou Lo. Ah, mais Modou Lo du mbëru jàmbur de.
Gars yi dañ wàcce lenge ñu xam ne lamb du guerre, lamb du question ay def yoo xam ne jaru ko quoi.
Waaw, du guerre
Lamb xaalis moyen moo koy def.
mooy
To tey xam ne ñëpp xam ne Alburax tey lamb bu gënee loo xam lamb mën naa suux. Loolu ma bëgg ko wax ko, ma bañ ko wax ko, loolu moo li am.
mooy lu nekk.
Alburax saa bu ba gënoon loo xam ci lamb, lamb dem ndox ma.
Ok,
Tey promoteur yi fi ne fi war topp ci ginnaaw Alburax, parce que tey Baye Allé li mu def ci lamb tey kenn mënu ko na taple.
waaw.
Mais tey yow ku teg bu dem dëkku jàmbu jëlee ay mbërëm tëgg te pare parce que xanaa bàyyi ne fe bala maa kontaan dëgg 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 nga jël nga roi bi bala maa kontaan dañuy waxtaan exemple tey bala maa kontaan mu jël roi bi pare na Modou Sa ñëpp xam ne fen na boor, mais mu jëlaat benn mbëru parcelle dugalaat Alburax, affaire bi jeex.
Ah non, mais Petit nag man li ngay man nangu ma ko de. Waaw,
Man dama bëgg dama ne ko mbër boroo ba mbër parcelle, parce que lamb moom day toll foo xam ne loolu lamb day toll foo xam ne coow lu coow gis nga coow nit, gis nga nit boo exemple boo yaruwul dina la yar ci jëfin.
mais lu waral loolu, lu waral loolu? Waaw, ñu jëfin daa am ko yarul ko fi nekk.
Waaw, exemple foofu laa non foofu laa waxee yow quoi, dama nit booy wax di wax di wax di wax di wax bés na yow gars yi teg la ci code war na lan mooy yoon ak fan nga war a jaar.
Waaw. Ah, mais nag promoteur nag seen wax bariwul, ñu ngi seen liggéey rek, nekk si li ñu war a nekk.
Li ma daal ay wax laa la wax, ay calmant laa la wax, loolu noonu code la rek boo war décoder. Su fekkee di nga ko décoder, yow di nga ko décoder, boo ko fekkee mënoo ko décoder garaaw, mais dama la boo yaruwul dinañ jël bu jël seen waa kër tegal leen lam ñuy bëre.
Mais ndax daa am promoteur yarul wala qu'est-ce qu'il y a? Lu ma bëgg a xam ci làmb ji, ñooñu fu ñu dëkkee?
Mais ba dafa bëri ci làmb ji, moo tax ma la boo yaruwul dinañ dama la boo yaruwul dinañ jël bu jël seen waa kër teg jox leen làmb ñuy bëre.
Waaw, ñooñu fu ñu dëkkee?
Xam nga fu ñu dëgg jarul wax ji bëri.
Ah, man de xaw ma de, man xaw ma de, waxoon nga fi ay borom vert, mais man xaw ma de.
Dama la ku teg bu teg teg ku teg ku teg ba teg mbëri càmbur kay yow ko teg jaaxal du ko moo frère seer yow xam nga lépp, xam nga làmb moom Alburax moom wax dëgg fa Yàlla dama gëm ne su ci gën a làmb mën naa jeex Sénégal.
Ah, Modou Lo mbëru jàmbur la kon.
Ah mais dañoo gis ay promoteurs fi gën naan non mbër mi bu ñu ko tëggul du bëree, même mbër bu jël combat dinañu jox suñu accord ak yooyu yëpp.
Ah, loolu de Mansour Ba ma ko waxoon su ma juumul.
Non xaw ma ko waxoon mais laal gis gëm naa ne mbër ba mu jël avance sax gars yi est-ce que yëg nañu ko, mais xam nga làmb moo tax lépp looy wax war nga ko sóoraale quoi, parce que làmb du biir day xëy wasin.
Ok, pour en dafay wasin.
Waaw, nit nag lépp looy wax nga ko sóoraale quoi pour ëllëg, parce que dat mën na laa vaar fii sa diggi doom, say mbokk ñëpp di seetaan ñu lay vaar, te loolu dafa ñaaw.
Ok. Mais noo gisee combat royal bi? Parce que Modou Lo ak Sa Thiès tamit combat la boo xam te bi ñëpp ko doon xaar.
Mais li gën a garaaw, le premier lu mos da xew tey, ñu jël ñaari mbër yóbbu leen Canada, ñu war a face à face.
Premier face to face, waaw.
Te tey gisoo yéen mbër yu toll noonu ñu yóbbu leen Canada ñu def face à face. Albourakh jël ay moyen def lépp ànd ceeg Buzz Pro, ñu yóbbu Modou Lo, Sa Thiès Canada, ñoo def seen premier face à face. Te suñ jógee fii war nañoo Dakar def ay yeneen face à face. Te tey gars yi ñu ngi toog combat yoo xam ne sax pareegul, combat yu mag yu bëri ñoom war a taxaw ci biir Albourakh bi.
Am na ñuy toogaat.
Non, lu bëri bëri lamb kay dama leen doon bés bu ci Albourakh gën loxoom, lamb jeex, lamb fay.
Ah
Yow boobaa yow doo doon micro parce que ban looy def li may laaj, looy liggéey?
déet waay. Ah non, man nag man avant Albourakh maa ngi liggéey de.
Waaw, looy def léegi li may laaj, xanaa yow mbër yan mbër ngay jox micro?
Ah, ma ñëw ci lamb yi ndaw yi, combat yi ndaw yi
Non, ah gën a ci loolu waaye yow xam nga yow ceeb.
wala ci li simple yi,
Waaw, boo ñëwee moom ma jàppale la ci li simple bi.
ci li simple.
Waaw, parce que xam naa ne incha Allah bëgg nañ ci wax lu bëri.
Waaw,
Mais tey Sénégal foog ñu xam benn affaire: Yàlla suñu borom moo joxe, moo jël don jox ko ko neex, moo jël trophée tamit jox ko ko neex, mais dafa jël trophée bi teg ko ci loxoy Albourakh ne ko doxalal.
dëgg la, nangu ndogal suñu borom. Wallaay dëgg la. Ok, waaw, daaw de moom moo nekk premier promoteur.
Te loolu nag waaw, chaque jour, chaque jour mën na ne premier, premier, gars yi xëjootul ay trophée, ay premier ak ay deuxième, parce que dépasse nañ loolu en fait. Mais yow tey ba tuut sa kër bu guddi ñu Yàlla ne kan mooy meilleur promoteur, da nga naan Albourakh. Tey jërul sax loolu ñu koy xëccoo, loolu boo ko jëlee amatul sens, amul sens si ñoom.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Baale bu jëlee trophée, trophée, trophée bañ sens la am, amul sens, parce que li muy def dépasse na loolu.
Mais Baye Ndiaye nag mi ngi jaay nañu doole de, xaw ma nu mu demee nii nag, xaw ma fa lay tibbee nag.
Non, jaay leen doo dafa c'est que non, du loolu de, jaay leen doo xam ne problème day woon Sénégal loo xam ne lii Sénégal yi bëgg nañ ko, sponsor ñëw di ko wuyu si ci loolu, parce que produit yi ngay joxe, bu fekkee da ngay joxe benn combat nga def ci finance loo xam ne premier combat ba deuxième combat yëpp ay grand combat lay doon, loolu amul ci làmb.
Waaw,
Da gis ñu teg làmb jël ay mbër 100 000 100 000 dugal si biir.
ok,
Moo tax làmb yi mu war neex du ne, mais ki da ko jox ak yelleefam, loolu moo tax làmb ji egg fa mu egg, loolu moo tax quoi.
loolu moo tax. Mais à part loolu, saison bi daanaka mi ngi xëccu jëm ci jeex, ñi ngi coowal fédération. Naka nga jàngatee loolu en tant que promoteur bu nekk ci biir làmb?
Waaw, làmb moom day dem fédération incha Allah ci kattan suñu borom.
Ah, ànd nga ci yow?
Waaw, non, dama si ànd parce que amul benn acteur làmb bu taxaw ne làmb jëm fédération. Ñi koy wax ñëpp ay mbëru yàqu lan.
Ah, am na ñu koy wax de, am na ay promoteur yu koy wax
Ñi koy wax, déglu ma, da nga may déglu, ñi koy wax ay mbëru yàqu lan, bëri na ba seen retraite bu retraité war a dem.
war a dem.
Ñii daan nañ jam ñaar, daanu Fass Mbao, daanu Petit Mbao, mbëru yàqu, ay mbër yoo xam ne bëri na bu daanu ñëw CNG bi ñu bëgg leen a jël pour place, ñu naan ay du dem fédération, pour ñoom bu dem fédération affaire doon ñu jàmm. Làmb ji moom kenn mënu ko nekk dem fédération, làmb ji dem fédération.
Mais lu waral loolu?
Non, mais dafa dem fédération parce que ñun dañoo li ñuy liggéey da war a yokkute, parce que booy liggéey da nga ñaan Yàlla yokkute.
Waaw, yow ko avance.
Yow ñaan nga Yàlla suñu borom nga am télévision, loolu nga bëgg, loolu mooy sa rêve.
Ok, mais est-ce que fédération arrangé na yenn promoteurs yi?
Arrangé na ñëpp, yokkute làmb la, làmb day développement réew la. Te état bi du xool loo xam day yàq làmb mu ko def ci làmb. Na wax ne dëgg, ñi nekk fii di wax ñëpp seen poche lañ fi nekkal. Ñi leen jox ay 10 000, ñi jox ay 5 000, ñuy wax di wax di yàq rek kese lañ fi nekkee. Waaw, parce que non, mais boo kaleero ba sa kaleer jeex nga ne ñi duñ kaleeru, loolu mooy lan. Mais nag sóoraale xale yu ndaw yi ñëw, ñu war nekk ay promoteur, ñu war nekk ay mbër.
Mais nag boo defee sondage, bu dee 100% ci làmb ji, 70 yëpp nanguñ fédération. Loolu nga jàpp.
Yow léegi yow wax ma ban promoteur nga fi gis bu taxaw ne nangu ma fédération, exemple.
Benn tey jël naa Ama Dia, nanguwu ko, Ouzin Production nanguwu ko.
Mais non, garaaw booy moom amul problème, ñu samay xarit lan, ñoom moom xam nga ñooñu ñoom ci CNG lan bokk, ñooñu ñoom CNG benn lan, xam nga ñooñu moom
Benn la yaa ba la ñuy liggéey. Ah
ay élément CNG lan quoi. Ñooñu moom aw ma problème ak ñoom quoi, parce que xam nga ñooñu ay élément CNG lan, c'est la am nañ droit waxee noonu parce que élément CNG lan.
ok,
Mais bu ma bëggoon a wax tey ci làmb, nga jël ci acteurs yu mag yi, nga gis ku ñu ne toog ne la non, fédération anduma si, koo xam day teg combat 50 000 wala 20 000 wala 30 millions.
waaw,
Mais ñi nga xam ne tey ay élément CNG lan, am nañ droit wax dëgg fa Yàlla, sa patron mënoo xeex ak moom.
Ok. Mais est-ce que yow sa patron ànd na ci CNG, ànd na ci fédération Baye Ndiaye?
Mais dama non, dama la ànd naak àndul, mais tegoo ko micro, mooy la ànd naa ci ak ànduma ci, comprends nga? Loolu nag foog nga dem teg ko micro laaj ko ci. Mais dama la gisuma benn promoteur mag boo xam ne taxaw na ne nanguma fédération, parce que loolu dama gëm ne mooy defar làmb, moo tax ñu war ci ànd pour mu defar làmb. Te fédération bi ñu jëm nii nekkul loo xam ne ay caaxaan lay doon, ay lu leer nañ, kayit yu leer nañ lañuy teg, bureau de vote yu leer, képp que le meilleur gagne.
Ok,
Parce que tey Sénégal dafa avancement foofu mu am état ci réew mi cher.
waaw, développement day am.
Mais tey bu ñu bëggee toog ci benn ruq rek toog fa ñuy koñee, di ñu naax, di ñu dóor, loolu dafa war a jeex ci làmb.
Ok, mais balaa ñu def fédération nag, FONGIP bi gars yi ñu ngi koy réclamer de, am na ñu nga xam ne dañu lebal mais ba léegi nangu ñoo fay de.
Waaw, mais loolu xam nga loolu non duy waxtaan est-ce que dama lay dama ne loolu nga wax ah am na.
Faaw ñu xool si yow mi sama copain. Waaw,
Mais gëm naa ne promoteur yi ma xam ay góor lañu, ay jullit lañu, te tey bu dul dara xaalisu état kenn mënu koo lekk.
dëgg la.
Promoteur ñu ngi fay ndànk-ndànk ñii, peut-être xam nga nit ñi dañuy wax loo xam maîtrise wuñu ko.
Ok,
Xam nga ki la jox benn 1 million wala 2 millions nee na la fayal, mu ngay fay ndànk-ndànk peut-être ba mu mot, comprends nga?
waaw, yaa ngi fay ndànk-ndànk ko mu jëm kaw quoi.
Waaw kay, ñi mën nañu fay ndànk-ndànk te kenn du xam li xew.
Waaw si.
Mais day dégg fonci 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 bi wax, mais da nga xam ne fonci boobu noonu li ñuy jox promoteur yi moo gën a ndaw la fa des, ay milliards peut-être moo fa des.
Ok, waaw, 500 millions moom du ay caaxaan.
Waaw, ñu war ko lijjanti, lijjanti wuñ ko, bëgg a topp jox promoteur benn 100 millions wala 150 millions, bëgg a topp ci loolu di wax.
Waaw, ok,
Te Te loolu noonu gëm naa loolu doxal réew quoi. Nañ xool affaire fa mu nekk, ñu dem doxe toppee ko foofu noonu.
Ok.
Promoteur ne fii yëpp dañuy liggéey, ay bailleur lañ avant état, avant dara ñu ngi doon liggéey.
Ok.
Avant foncier, avant dara ñu ngi yor seen ay bien di liggéey di teg lam voilà.
Si waaw, yaakaar ñu ci lamb.
Kon te promoteur yaakaaroon ay foncier bi, yaakaaroon ay yii nii, nañ waxtaan dëgg.
Ok.
Ñii foofu gis koo fi dem këram Moussa yi mu gën a xaalis tegal la. Mbër moo fi mos a waxaaleel bu subaa nga woo ko ne kañ ma fay la sa xaalis.
Ok.
Kon ñun fii kenn yaakaarut ay foncier bokk yooyu noonu.
Ok.
Peut-être lu fi jaar la rek loo xam ne tey peut-être état président Macky Sall bu fi nekkee woon na lii kat war naa ci mën a jàppale làmb mu gën a yokk.
Waaw.
Mais gis na ne boobu tey affaire yi am nay soox sooxo te duñu ñaan Yàlla suñu borom loolu lépp jeex.
Ok.
Bu demee fédération loolu dina leer, lépp dina leer.
Dina leer quoi.
Lépp lu ñuy lax-laxal dina mos a leer incha allah.
Waaw. Incha Allah. Noo gisee dernière face à face su Balla Gaye ak Siteu? Ñenn ñi ñi ngi naan dafa war a am, ba léegi amul. Gis nañ Père Massa am na nu mu ci communiqué, gis nañ tamit Baye Ndiaye am na nu mu ci communiqué. Yow sa gis-gis lan la ci yow?
Non, xam nga yow tey bu ñu waxtaanee ñun ñëpp c'est des familles. Lamb tey dafa war a boole, war a xajale. Est-ce que maanaam waa Siteu champion la, Balla Gaye champion, mais nag mbër mën na nekk ci blessure di def ay signature contrat. Parce que bu doon yow doo ko nangu, bu doon man tamit du ma ko nangu. Yow mënoo yor beeke nekk sa kër am blessure ñu la yóbbu ci télévision, ban télé la yóbbu?
Ok.
Est-ce que bu doon di nga ko nangu?
Ok.
Même bu doon man du ma ko nangu, mais bu doon doo ko nangu. Mais lamb nañ xam ne lépp rek du war a defar.
Waaw.
Parce que lamb tey promoteur bi jël centaine de millions di la ko jox, xamu fan la ko jëlee. Te lamb ba mu promoteur mbër mun naa bëri demee lamb am promoteur gënul xaalis, lamb ju neex de.
Waaw. Lamba ji du neex.
Nu muy neex léegi ay 100 millions, 150 millions, 200 millions léegi foog nga koy déggee. Donc am na ñoom da nga koy dégg mais gisuñu ko. Kon tey bu promoteur ñëwee di góorgóorlu jël lamb xaalis def ci lamb, xoolal ñaari combat moo fi passé. Zarko Sa Thiès defuñu dernier face à face, Ada Fass Liss Ndiago defuñu dernier face à face, ak ñeneen ak ñeneen defuñu dernier face à face.
Waaw. Waaw.
Mais ki nga xam dafa bëri am blessure mën a def dernier face à face.
Mais est-ce que nekkul tamit li ñu gis Balla Gaye muy def yenn sorties yi ci këram moo tax ñu wax loolu?
Waaw, mais sorti xam nga yow, mais am na ñoo xam mënu leen a bañal benn affaire.
Waaw.
Ci am na loo xam mënu ma la ko bañal tey boo ma woowee mun naa ceer temps yëpp ñu war a wax mënuñoo wax parce que am ju ma ne peut-être, mais am yoo xam mënu ma la ko bañal te yow tamit mënu ma ko bañal, su ma ko soxlaa dama ko defal force.
Dëgg la. Bien sûr. Ok. Dëgg la.
Loolu rek moo loolu la rek.
Ok. Am na solo. Loo bëggoon wax te laajuma la ko.
Non, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di rafetlu émission bi ñu def man a yow, wax dëgg fa Yàlla, parce que boobu tey ñoo ngi ko war a def, mais Yàlla suñu borom moo ko doog a tuut tey. Boobu tey ñëwoon ci xat-xat yi rek di daw, di sant Sénégal yi, di gërëm ñëpp, di wax ne daal ñun lépp lu ñu fi wax nañu xam ne Yàlla suñu borom peut-être noonu la ko tuddee. Mais maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma jàpp, samay xarit, maa ngi di nuyu leen, sant leen, gërëm.
Ana as tabax cargo.
Mooy fi borom Dabakar da nga war a ñëw.
Borom siina.
Non, mooy borom Siin, borom China.
Borom conteneur yu baax yi.
Non, moo ci mën fopp. Di nuyu mon ay mon frère Baale Ndiaye, xam nga, di nuyu sama gars yi, ñoom Ngombo inter, ñoom internet, ñoom Cheikh Ngom, xam nga, ñëpp ñi nga xam ñoo jàppale Petit Production, maa ngi sant leen gërëm.
Ok.
Di nuyu ñoom Milano, xam nga, restaurant Milano, ñoom Bascapo, sama gars yëpp, xam nga, ñoom Mara Pro, ñëpp, xam nga, sama gars yëpp, may sa faal gars ASC bi yëpp daal ma limee dama juum.
Mafia
Di nuyu waa diaspora bi nga xam ne bientôt incha allah ñu ngi jëm ci Canada le 18, te loolu noonu octobre bés bu mag la daal, diggante Modou Lo Sa Thiès, muy bés boo xam ne événementiel la boo xam ne Sénégal gépp ñoo ngi koy xaar.
dama daal la 18. Ok. Ak Sa Thiès. Ñu war ci am combat Bakary Sakho ak Amaneex.
Ak ma ne muy lépp la yokkute làmb la, moo tax làmb ñu war ko jox cër, jox ko gëddam.
Ok. Waaw, lamb mu ngi dox ay jéego moom.
Làmb fi mu nekk fi mu nekk tey du benn, te bu paree war noo dem tey exemple Espagne, war na faa dem ak Albourakh équipe bi war dem yeneen dëkk ay tournée yu bëree bëree bëri.
Dëgg la. Waaw. Ok.
Te Albourakh kon tey dañ koy gën a ñaanal daal équipe bi gën a ànd, gën a sax, gën a dëggu quoi.
Amin amin incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup ah. Jaajëf. Aca kon Aliou, mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñu doon topp ci ETDR Média. Ki ñu jël ci woon nag mooy Petit Production. Dégg nga lim leeral ci li nga xam te ne bi mooy ci saison bi, journée yi mu def muy lutte simple li nga xam te ne bi dafa teg 10 millions, beneen journée mu teg li nga xam te mooy 15 millions. Mi ngi préparé saison prochaine, war a ñëwaat ci lu ëpp ci li nga xamante ne bi joxoon na ko saison bi nga xam te moom lañ dëgg man. Waaye wax na tamit ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne bi Sa Thiès. Lenn rek moo ma ci jaaxal, lim ne Baye dafa dem nangu ay mbëru jàmbur ñëw tëgg leen, loolu rek moo ma jaaxal nag. Xaw ma nag loolu lu muy nduru ak lan ma ak lu muy tekki daal, mais loo ci mën dégg daal, Albourakh ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafay leen jàmm, dafay leen tawféex ba lépp lu ñu mën ren rek déwén ñu mën lu ko raw. Ndax vraiment gis nañ bi ñëwee ba léegi ñu ngi yokk làmb, waaye tamit yeneen promoteurs yi tamit vraiment tamit ñu ngi yokk làmb, ñu ngi doole làmb. Ndax ku ne gis nañ saison bi nga xamante ne bi lañ nekk, taxawaay bi nga xamante ne bi am nañ ko ci wàllu làmb. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Aliou, ba beneen yoon. Garab yi nag bu leen ko fàtte, 76 390 22 73, garab yu dëgër yi. Merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.